Jërëjëf mbokk internet yu Impro, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñuy bàyyee xel rek. Tey nag ñu ñëwaat ci kilifa goo xam ne miin ngeen suñu jotaay ak moom, muy sëñ Fallou Niane. Tey ñu war a waxtaan moom ci ponk yu bari. Kenn ku ne gis na li xew démb ci réew mi, muy actualité, mooy message son excellence président Macky Sall. Nga xam ne ñu bari ñu ngi nekkoon ci jiixi jaaxa di laaj ndax fan lay mujjee, ndax day demandé wul. Ngeen gis la ci xew lépp, waaye sëñ Fallou Niane am na ay wax yum ci waxoon, junjoon ko avant. Loolu dañ ci waxtaan ak moom. Bi ci des ci wàllu liggéeyam, bi ci gën a doy waar nag mooy ci wàllu diw bi nga gis mu toog nii, diw bi yor diw bi nii, muy diw bu doy waar boo xam tey war nañ cee waxtaan, yaatal ci lu bari. Tey daal war noonu waxtaan ci actualité lu bari. Ñu seet si waat kilifa gi, sëñ Fallou Niane, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, xul ma yaxbaxoo bikum rabbi lawlaa duxaawakum. Asalaamaaleykum seex bi, ñu lay siyaar bu baax.
Mu mel ni lii président Macky Sall wax démb, junjoon nga ko, ndax bi nga koy junjoon ci loo ko tegoon?
Waaw, li ma ci jot a doon gis ak yi ma ci doon jot di wax yëpp, nga xam ne jamono joojo daanaka di ci wax sax demoon na ba day yàq ci sa liggéey lu bari. Waaw, ndax demoon na ba ñi ci Europe gi sax, boo dee wax ci Macky Sall, li ngay gis, xam nga man waxuma woon pour far, waaye li ngay gis di ko wax, demoon na ba dañuy dagg sa vidéo sax pour di ko dugalaat pour nit ñi di la bañ a liggéeyloo. Waaye Yàlla dogaloon na fekk ñun li ñuy def mën nañ ko, te nit ñi li ngay def boo ko mënee far force dañ lay liggéeyloo. Waaw, léegi moo tax yiñ ci daan wax it ñun dañ ko doon gis di génne ay sarax ci réew mi pour réew mi jàmm am fi. Li dañuy wax alhamdulilah, maanaam duñ wax ne tax nañ réew mi am jàmm, déedéet, dañuy wax ne ñun bokk nañ ci ñi doon def lu baax pour réew mi am ak dal, am jàmm comme niñ ko bëggee. Moo tax li am nii, maanaam gis nañ ne baax na ci ñëpp, ci ñun ñëpp la baax, muy mag, muy ndaw, muy xale, ndax am na lu mu ñu jàngalaat, am na ab leçon bu mu indiwaat ci réew mi, am na lu manqué woon, ay valeurs yu manqué woon, indiwaat na ko. Am na yu fi ay mag dese woon, juumoon bàyyi ko fi, loolu dindi na ko. Kon dañuy wax alhamdulilah ñun ñëpp, tey wax ne nan delluwaat liggéey, gën a jaamu Yàlla, gën a toppaat xam suñ bopp, gën a xamaat suñ réew, ndax àdduna tey xam nañu, gën nañ ñoo xam daal.
D'accord, leneen liñ ci sawaat mooy que ni Macky Sall excellence gis nañ ni bokkul, déposé wul, waaye tey ba tey leerul ci digganteem ak kan leen war a samp. Loolu ndax mën nga ci indi ay leeral, lan la ci wan?
Waaw, fi ne nii mënagut a indi kum samp, fi ne nii du leeragun. Waaw, ndax des na ay coow yu ndaw yu amaat ci biir. Waaw.
Wala lan la?
Ah, coow amaat na de, des na ci biir, desaat na ay coow yu ndaw yu war a feeñ.
Ñoom seen biir la coow li.
Waaw, ci biir état bi, ndax bari na ay wor yu ci nekkoon yoo xam si day doog a commencé di feeñ. Waaw, Macky Sall boo gisee lu ëpp ëpp mu wane ginnaaw bàyyi, amaan na yeneen yu tax muy bàyyi. Te mi ngi koy gis. Te it lim jot a liggéey nanguwul kenn, du nangu kenn yàq ko. Te am na lum liggéey, ku ko bëgg ak ku ko bañ mën nga ko waxal lu ne, bu dee ci wàllum politique ak wàllum kujje, loolu seen affaire la ñoom politiciens yi. Waaye bu dee ci wàllum yor réew doxal comme ni ko ñeneen di ko defee ba jógee fii ñu leen di soxlawaat, moom loolu àgg na ci. Waaw, waaye nag yëf yi des na, am na lu leeragut.
Parce que li ñu jaaxal démb def ne man moo jël ay propre engagement am, nit ñi bëggoon nañ mu bu déposé, waaye moom moo jël propre engagement am ngir bàyyi.
Waaw, wax jooju wax na ko, lu dëggu la ci moom, waaye nag na nit ñi bàyyiwaat xel, amaat ak dal daal, seetantal, bu mu tax kenn kii, waaw, bu mu tax kenn def la warut a def daal. Foofu daal laa mën a yem. Waaye daal am na lu des, am na lu des lu waa gaa yi war a seetantal, lu gaa yi war a xalaat, te mi ngi suñ kanam, dinañ xam.
Lan moo mën a fay coow loolu?
Waaw, ah non, du coow, maanaam bu ma nee coow, xam nga dafa am foo xam si bu fi yëf yi àggee day am lu doon nëbbu, faaw muy feeñ. Waaw.
Doon feeñ, bu feeñee ndax dana baax?
Ah, man daal li ma koy wax, am na lu ma ko yónnee woon ci sama benn vidéo buñ ko xoolee le 20 novembre. Vidéo bi mi ngi ci biir, am na lu ma ko géntaloon ba waxoon ko sarax ya. Gis na li ma ko waxoon lépp ñëw na ci vidéo bi, ba mu des lenn rek laa gisagul mu defagu ko, muy jël 313 ci personne génnee leen. Waxuma tabaski jot nga génnee lim génnee, non, non, suur boo xam ne si 313 ñoo war a génn ci kaso bi, loolu faaw mu def ko.
Ndax say kàddu ñu ngi ko jotale, ndax jàpp nga ne mi ngi jot say kàddu?
Waaw, loolu moom ndax damaa am benn sama goro ki jur sama soxna si nekkoon fii ci salle bi, moom ak ñoom ay mbokk lan, ndax benn rak am na rakkam boo xam si moo kii ñoo jàngandoo, ñoo defandoo lépp, ñoo bokkandoo fenn fu dëkk ci Fatick. Sama jabar ji Fatick la juddoo, ay kayitam Fatick, fa la juddoo, fa la yaroo. Dégg nga, lu ci baree bari Ñoom dañ koy jottali foofu. Man bokk naa ci seeni groupe yu mag yi gën a mag ci seen groupe yi, damay gis samay vidéo di fa dugg ak samay yëf. Kon gis naa ne samay wax ma ngi fay àgg. Moo tax toujours su may wax du ma waxee ak far, damay wax li nga xam ne moom laa xam. Waaw, te dama ko daan wax dégg ma ne ko boo gisee may léeg-léeg may rendi lu bari, loolu la damay gis dara ci réew mi, du ma toog naan jox leen ma dara, ndax su ma ko defee sama moroom def ko dara du baax. Waaye da ngay jël ci li nga am te Yàlla tax nga def, ndax jaamu Yàlla mën nga ko defee fu ne.
Ci wàllu rendi boobu sax moo tiital ñu bari ba ñu bari jàpp ni fétiche da ngay diggee ci wàllu fétiche lu bari, ndax neen galaaju rendi gu bari fétiche la.
Waaw, man nag tudde nañ ma lu ne, ba ci samay client sax dañ may woo di ma tooñ ne ma li nga yor lan la. Waaye li ma yor damay wax ne dafa gaaw moo tax mu jaaxal leen. Waaw, li ma yor dafa gaaw moo tax mu jaaxal leen. Li ma yor it fu ma mën a nekk damay wax ne du ma ragal di ko wax. Li ma yor kenn jàngalewu ma ko ci réew mi.
Foo ko jànge?
Maa ko génn dox ko jàng ko. Dem naa dëkk boo wax ci li tàmbalee Sénégal jëm ba Nigeria, dugg naa fa. Dëkk boo ci wax rek, muy Mali, muy Burkina Faso, muy Niger, muy Nigéria, muy Guinée Conakry, muy Guinée Bissau. Guinée Bissau moom sama dëkk la, waaw.
D'accord, sa gis-gis ci ëllëgu réew mi.
Waaw, ëllëgu réew mi maanaam teg nañ daal benn appui. Macky Sall teg na benn tànk, teg na benn tànk. Léegi benn tànk boobu faaw ñu topp ko. Dégg nga, Macky Sall teg na benn tànk boo xam si benn tànk boobu faaw ñun ñëpp buñ ci jëlaatee, ku ci ne bu jëlaatee sa tànk teg foofa, réew mi dina nekk foo xam ne si adduna bi yëpp dinañ ñu ñee. Waaw.
D'accord, sa gis-gis ci ëllëgu Ousmane Sonko, ndax ba tey nit ñaa ngi sikki sàkk dana bokkam du bokk.
Waaw, Ousmane Sonko, comme ni Macky Sall indee yërmande, bëgg réew mi jag, bëgg réew mi baax ci côté am, moom it ni mu fàttee, ni mu bàyyi, xam nga yor nguur ba si yàgg nga bàyyi ko dafa neex, maanaam dafa metti, maanaam waaw du lu neex daal, maanaam gëm Yàlla moo koy def ak bëgg sa askan. Léegi ci gëm Yàlla googu mu gëm Yàlla ak bëgg sa askan ak respecté ak njabootam ji ci ginnaawam moo gën a tax mu def ko. Loolu mën na cee sukkandikuwaat oyofalal Ousmane Sonko, donte bu dee day dem, ndax Ousmane Sonko bu fekkee dafa nekk nar a nekk président, kenn mënu ci dara, kenn xamut, Yàlla rek a xam. Waaye Ousmane Sonko benn problème la am, mooy dama ko doon yàgg a wax, boo demee ba ci samay vidéo bi may njëkk a génnee ne nan moytu affaire tëgg bi, buñ xoolee mi ngi ci émission yi, ku bëgg boo duggee ci émission yi fekk imporo tëggu bool bi. Dama daan wax ne bi mu ko defee première wax naa ci, bi mu defee deuxième wax naa, waaye li mu ko doon yàq lépp dama ko waxoon avant lii, mooy génn yi muy génn di ñëw ñu koy jàpp ci àll beeg di ko dugal ci ay oto di ko tëj ak cat la. Da nga xam ne mënuñu koo jàpp, waaye cat topp na ko, ndax dafa am xoo xam si boo fa naree jëm am na voie yoo xam si doo ci jaar, soo ci dee jaar rek ay njuumte la yu lay dal la, te njuumte yooyu cat la, cat moo koy indi. Te it ba léegi moom bois sacré, maanaam fa mu dëkk ca Casamance, fi nin ko bëgg a sampee dëgg moom nangoo ko. Xam naa nag diinee ma tax.
Waaw, nan ko bëgg a samp.
Bëgg a sampee dëgg moom nangoogu ko.
Lan ko bëgg a sampee?
Ci gàllaaj. Te samp pour nga jë ba ci sama émission wax naa ko, nee naa pour nga jël réew mi faaw ñu samp la samp boo xam ne si dootoo doon ki nga doon. Ñëw nii rek nii rek, déedéet. Macky Sall ñoom ñëpp mu leen ëpp gàllaaj. Pour mu fanaan pale sax problème la, te loolu lépp daa am lu ko fa waral, ndax gisoo maanaam doo ko gisal mukk ay problème am. Lépp maanaam teg na ko ci fulla ak ci gàllaaj ak lu ko nit lu ko mag wax wala baram xam-xam wax ko da koy tënk te du ko nettali. Waaw, loolu moom respecté na ko. Léegi Sonko it moom du moom kese, su bëggee jël réew mi am na ci ñoo xam ne si ñoom it buñ ko dee woo ci benn wàll, ku ci ne day am fooy jàpp rek pour affaire bi mën a nekk. Macky Sall avant muy doon président dafa am fu mu jaar, am ñu jàpp fii ci gàllum gàllaaj, am ñu jàpp fële, am ñu jàpp, ndax xam-xamu mystique moom képp koo gis mu di ko suufeel da ngay ci coono lay dëkk.
Mais lii ngay gis lu lay wan la wala loo jàngal wala dañu lay jeneer la wala lan lay lu lan la?
Waaw.
Gis parce que li ngay wax doo xam-xam bu ndaw.
Waaw, ndax damay def lu nit du def, man du ma xëy te rendiw ma.
Doo xëy mukk te rendi Mais looy rendi?
Du ma xëy mukk te tuur ma. Man bu ma toogee fii rendiw ma, woote naa ca daral ga wala ma woote ca pàkkub ginaar ba ñu rendi joxe, waaye faaw ma tuur deret moom. Waaw. Léegi nag doo bokk ak nit ñi.
Comme doo xëy te rendi woo, maanaam Sonko ñi naan dinañ ko jëlee duñ ko jëlee, loolu ci waneel ci ay leeral.
Du dinañ ko jëlee ak duñ ko jëli. Non, loolu moom mi ngi aju ci Macky Sall. Dégg nga.
Ñàkkul ko gis ci dara yow, comme yow da ngay gis saa bu xëy rendi.
Waaw, xam nga Xam nga da di am na loo xam ne si du lépp la ñuy leeral ci côté boobu. Dégg nga, dafa am loo xam si du côté boobu du lépp lañ ciy leeral, ndax am na luñ ci xam lu bari. Waaye daal ndax it toujours man damay wax sama biir kàddu, ma ne man sama goro dafa bokk ci waa kër Macky Sall, sama mag bokk ci waa kër Sonko muy Cheikh Bara Ndiaye. Moo tax ñaar yooyu toujours léeg-léeg di nga bëgg a di nga gis dara sax bëgg ci liggéey, doo ci mën a liggéey. Léeg-léeg di nga xam lu leer bëgg koo wax, doo ko mën a wax, ndax boo ko waxee sax am ñu la mere, ñu ñoo xam dañ la sës.
Ñu génn foofu tuuti duggaat ci wàllu seet bu leer. Bu ñu jógee ci wàllu seet, ñu mel ne sa seet daal dafa am différence ak seetu gaa yi.
Waaw, seet gi damay wax ne képp ku ma woo, soo ma waxee li la tax a jóg sax du ma la seetal, dama naan la jéggal ma ko.
Tax loolu?
Seetal seet kay boo ma woowee ne ma pot bi, may xool pot bi, nga di ma xooloo pot bi, ubbi ko xool lu ci nekk. Pot bi boo ma ko joxee nga ubbi ko xool li ci nekk, nga ñëw di ma xooloo li ci nekk, naan ma karité ci nekk, ubbil ma ko xoolal ma ko, jarul ma la koy xoolal wala déet? Ah, da ngaa war a ñëw jox ma pot bi ne ma ubbil ma ko xoolal ma lu ci nekk. Bu dee say bët baaxul, ma ubbi pot bi ne la karité ci ne. Waaye boo demee ci ma dul mun la karité ci ne, nga ñëw kee karité ci ne, yow nga xam ne karité ci ne, nga ñëw naan ma ubbil ma pot bi karité, bu ma la seetalee ab dof la, du ma seet lu ma gis.
Bu ñu génnee foofu tam ñu jëm ci wàllu.
Boo gisee seet get, maanaam ñi ci nekk fii, man sama seet du ma ci fayeeku. Ñi ne fii laay fayeeku. Li tax ma leen di fayeeku xam naa ko, ndax boo fayeekuwul Sénégal seet, xale bu ndaw sax dina la woo di la seetloo. Moo tax lu fii dama ciy laaj seet. Su dee Europe, foo mën a nekk ci àdduna bi ba mu des Sénégal, doo fay benn dërëm. Nit mosuma yónnee xaalisu seet. Soo ma ko bëggee yónnee sax dama naan déedéet. Soo ma woowee ne ma sëñ bi dama laa bëgg a yónnee xaalis sax, mën naa ne ah kii de déggul sama émission, dan maa seet. Waaye man li ma wax laay def, mooy ku nekk fu sori doo ma yónnee seet.
Te ku la woo rek wax la nooy seete, da lay wax turam ak turu yaayam wala?
Turu yaayam, ñaata at nga am, moo wax la lii feebar ci sa yaram, wax la lii sa gàllankoor, wax la li ci sa kanam. Léegi-léegi ma seetal nit it ngay suufantal samay wax, bu demee ba ci kanam nga bëgg maa liggéeyloo, ma lànk. Waaw, ndax dama lay wax ne fii ak nangami yoon di nga am feebaru nangam ci nangam te mi ngi ñëw. Te li may wax dama ko xam, danga maa wóolu ba di ma seetloo, ma wax la. Yaa xam soo bëggee ba seetloo ba fajuwoo wala ñaanloo, sa affaire la. Waaye man doo bàyyi ba loola di metti ngay bëgg a dee, nga bëgg di ma ñaanloo. Xam nga boo ma waxee, bu ma ne laa di nga am feebaru biir, di nga ko jëlee ci lekk, di nga ko jëlee ci suur sàngam, faale woo ma, nga ne ma loolu ñaataa koy tax du am, nga ne ma ne la nangam, nga ne ma waaw baax na. Nga toogaat ba ay weer wala ñaari weer, loola dal la ba ngay waaj a dee, nga ñëw nga bëgg bu ma la doon wax da nga may bëgg a liggéeyloo ci prix bi ma la waxoon, te moo ne feebar baa nga fa de. Est-ce que prix bi ma la waxoon mooy dindi loolu? Man dama am fulla ci li may def de.
Da ngaa tàng loxo nag.
Yee, tànguma loxo sax, maanaam man sama bopp maa tàng. Man damaa neexalut kenn ci xaalis, ndax bu ma xëyee bu ma rendee am xaalis.
Ah bon?
Sama digganteeg Yàlla ak sama bakkanu doom.
Saa boo rendee am.
Su ma rendee am xaalis. Man ko bañ ma am xaalis danga may rey. Maanaam su ma dee rek man na maa bañ am, waaye fii ak maa ngi dund di nooyi damay am xaalis, par force la.
Ah bon?
Waaw, loolu.
Loolu ci loo ko teg?
Lo xaw ma dara man.
Jàpp ne suñu borom mooy maye nga ne fa force.
Yàlla mooy maye, waaye est-ce que bi nga xëyee da man damaa toog ci kër gi naan Yàlla na ma indil dépasse? Du ma ko indil. Yëf yi ci nit ñi la ne ak ci jinne yi. Bu la nit ñi joxit it, man nee naa loolu du ma ko wax. Man li ma yor xam naa ko. Ay 10,000 laa rek yor naa ay jinne, loolu moom ñeneen la concerné. Man li ma yor man la concerné, waaye daal li ma yor du ma ci nax doomu aadama. Damay wax ne su ma ci nammee nax nit, journée boobu Yàlla bu ma ko fekke, Yàlla naa dugg génn yor sama oto daanu dee. Waaw, su ma nangoo li ma xam, su ma ci nammee nar a nax nit ma ci wala ma ci wor nit, Yàlla naa dee.
Di nga gudd fan loolu. Bu ñëm ci wàllu kaaraange nag, li nga xam ne déew mi léegi mucc moo jafe, da ngay ne ci sa jàmm mais nit ñi duñ la ba.
Waaw, xam nga gàllaaj moom daa bari ay façon. Nit ki mën na am kaaraange, waaye nit mën na dem wuti kaaraange ci sëriñ far tëju. Nit mën na dem di tijjeeku far amaale fa cat, nga tijjeeku ba xam ne tey fan yi sama mbir a ngi dox, nga xëy ñu ne la diw de nangam na, wala diw de problème am na, wala sa tànk dam wala nangam, nga yàqulewaat. Yooyu yëpp ay problème la. Waaye nit da nga war a am ubbeeku, bayre, kaaraange, ñett yooyu yëpp man boo ma ko dee def loolu damay kontaan, ndax damay xam ne yow li ngay wut xam nga ko. Waaw, ñett yëpp boo ko boolee. Waaye boo naan ma bayre, man moom boo ma woowee ne ma bayre rek laa bëgg, moom du ma la ñaanal sax. Damay xam ne xamoo li ngay wut. Nit lu mu xamul waroo ko koo jox.
Ba ci ñaan nit di billaahi wallaahi taalaahi, nit dina ma woone ma ñaanal ma ci nangam. Ni ngay waxee man ma xam ne xamoo mbir mi, comprendre ko, man la jëru ma lay ñaanal ndax li ma lay ñaanal xamoo ko. Wala nga bëgg a dugg ci sama biir, man na la mënoo dugg sama biir ndax man ku maîtriser wut li ngay wax mënoo fexe ma jël de man du xaalis.
Ndax nit bés naa jaaxle dikk nga defal ko dimbali.
Fii ma dëkk def naa fi at. Fii ma dëkk def naa fi at. Te ay kilifa rek laa fi dëkkal. Te Yàlla xam ne ko, Yàlla xam ne ne mësumaa gis agence bi. Agence bi maanaam mësu bin signé keroog bi ma signé contrat beeg léegi tegantewu ma ak ñoom bët.
Te li wax la ñoom ñëpp yaa ngi koy def.
Ah, seen ñi ngi jot seen xaalis de, xaw ma nun koy jote waaye ñi ngi koy jot. Nan vérifié ci àdduna bi yëpp nag, waaye ñi ngi jot seen xaalis.
D'accord, bu ñu jëmee ci li doy waar tam, li jaaxal muy wàllu noob, nga xam ne tey bari nañu seen àdduna yàqu, foofu la jëlee.
Waaw, noob moom nee naa moom it dama ci am cër léegi, ndax noob damay wax ne képp koo xam si maanaam téye naa la di la noobal, du ma wax incha allah, ndax damaa yor yëf yi ba pare. Mi ngi mel ne potum ndox bii nga tàllal ma ko ne ma naanal, naan ma incha allah boo naanee di nga màndi. Moom kay dama naan la naanal, boo paree wax alhamdulilah.
Ah bon?
Waaye déedéet, du ma wax incha allah.
Loo jàng loo Jàng la wala lan la?
Boo paree wax alhamdulilah. Lu ma jàng la xam.
Lool looy ñaan ne doo ci wax incha allah.
Noob daa bari, li ma xam ci noob daa bari, te dama cee dem ba xam ci loo xam ne si du ma sonn te dama ciy liggéey. Ndax nee naa la man ci deret laay liggéey. Dinaa toog nit indi xam-xam boo xam ne si sa maama la ko joxoon te mënoo koo liggéey, nga indil ma ko. Dégg nga, man ci xam-xam bi may liggéeyee moo tax ma ñeme. Dégg nga, waaw, moo tax nopp képp koo xam si maa ngi la koy defal, damay jàpp ki nga ma koy liggéeyloo, muy góor muy jigéen, far force dama lay jàpp te dama lay noobal ba pare. Bu dee jigéen la, ma jox la loo xam sa kanam nga koy def, sëy ak sa jëkkër. Booy sëy ak moom mu dellu, booy xëy di gis résultat. Man sama noob da ngay xëy gis résultat. Waaw, man dama am xam-xam. Nee naa bu ma xëyee, bu ma naree nekk di dund te awma xam-xam bu ma liggéeyee, Yàlla naa faatu, Yàlla na ma Yàlla rey ma jég jógee ci kaw suuf.
Am na ñu bëri ñoo defal wàllu liggéey ci nopp boobu mu réew.
Ah, dégg la, man kay maa ngi liggéey ñëpp, man kay ñëpp xam nan ma ci liggéey, lii rek laa ne, ci liggéey rek laa ne, ñëpp xam nan ma. Ndax sama kër boo kenn amut fitu ñëw sama kër te woo ma téléphone. Boo ñëwee te woo ma da ngay delluwaat, xanaa ñu miinante dëgg. Te bu nu miinantee du ma la liggéeyal, bu nu miinantee dëgg du ma la liggéeyal. Ku jege ku ma jege du ma la liggéeyal, ndax ki la jege du xam li nga yor, kon jëru nga di ko ci mosal.
D'accord, am tam loo xam ne actualité la, ñu gis ko ci julli gi, imam bu kàbbar dem bay julli, am ko doxe fee jël ab paaka jam ko, paaka ba lemu. Ndax da ngay liggéey ci wàllu tul yooyu tam, ndax loolu jaaxal na ñëpp.
Waaw, tul am na, waaye dafa am tul yoo xam si tey jii su ko nit ki yoree mën na koy tëj. Waaw, tul nit bi bu baraa wut tul day ubbeeku ba pare, am bayre, am kaaraange, wut tul. Ndax boo tëjoo sax daanaka nit du jël paaka ba di la jam. Yenn yi ak tijjeeku la, te loolu it am na lu muy wanewaat. Da di imaam la, dañuy wax ne Yàlla dugal na ci loxoom, waaye amaan na leneen lu ci duggaat.
Mais bi gisee loolu, noo ko jàngatee?
Non, damaa sant Yàlla. Maa bi ma gisee waa ji xàcc paaka bi dóor dugg rek, man damaa sant Yàlla. Moom saa yu may seetaan émission kii bi, vidéo bi, imaam bi nii rey jaaxaluma, lu mu def waa ji jaaxaluma. Waaye paaka bi mu xëcc jëmale ko ci moom te rëyu ko rek, maanaam waa ji sëggoon na, lan moo fel waa ji? Moo tax defal li la war te bàyyi ak Yàlla li ko war.
Ñu jëm nag ci lii, yëkkati ko ma xool. Te lii tam moo yëg moo ubale dëkk bi.
Waa, kii kanel la. Kii man boo gisee sama karaw tey ji dama ko dagg. Boo duggee émission vidéo yi la doon wan vidéo, sama vidéo yu bari, karaw gi day sëq, dama koy dagg chaque 3 mois wala 4 mois, damay dagg karaw gi. Fi ne kii bu ñu demaatee tuuti, bu ma dul ñëwaatee, bu ñu dee defaat émission, bu ma neexee karaw gi day jóg.
Te lii rek ko waral.
Kanel kii bu ma neexee nii wee huile bi ñu koy defee, bu ma neexee am naa ci huile bi fii nga koy diw sa wee yi toll noonu. Xam nga weewu góor du gudd nii, surtout baaraam bi kii. Waaw, jigéen bu munta am wee tey, bu ma la ko diwalee nii, dama lay jox huile boo ko ciy diw muy gudd. Waaye loolu dama am ñu nekk États-Unis ñoo xam ba ci États-Unis produit bi léegi am na fa, am na ñu ko jënd yóbbu ko fa di ko jaay. Boo wootee dama lay jox numéro maire boobu, man sama yoon newu ci, moo xam lu mu lay jaayee, waaye moo lay jaay. Fu waaye nekk ci États-Unis mën na lay livrer. Ndax ci
Lim bu mu te lim bu mu ci bëgg bu ñëwee nga
lim bu mu ci bëgg moom da ci am.
Yaa koy composé di ko defaral sa bopp.
Man maa koy defar. Kii ban ba ma dalee di kii yëpp ba léegi man maa koy defar, kenn defaru ko. Kii maa koy defar. Moo tax dama cee fiir ba du ma ko booleeg beneen produit. Du xaalis, su doon xaalis damay am naa yeneen produit yu ma mën a defar, waaye du xaalis. Ba ci noonu laa defare hémorroïde, ndoxu siti, estomac ak tension ak diabète, dégg nga, yii yëpp ba ci kàttan, yii yëpp nii laa koy liggéeyee. Maanaam nii laa ko manee te noonu laa koy liggéeyee. Te ñi ma ci xam, ku ma ci jàpp, man ku ma jàpp di la faj da ngay wér, ndax dama am xam-xam bi.
Loolu de gis naa loolu, dama am xam-xam de, maa ngi ko door a dégg.
Déet, dama am xam-xam bi, dama ko jàng. Defar courant bi, bu jàngee ba ñëw faaw mu tari. Mën naa ne ci courant bi te courant bi du ko maas. Mën nay def erreur, nga xam ne kii mi ngi def erreur ndax mi ngi jàpp fil bi, nga naan dina ko lakk, dina ko rey ak dina naan, waaye dara du ko laal ndax da koo jàng.
Loolu métier de moo ko sàq mayam su mokkee du la sonal.
Damay wax ne moom bu ma naree dund laa la wax te mënalu ma jaam ñi ci lii may woote, surtout boobu bëgguma koo fekke ndax li ma ñam xam naa ko.
Li yëngal kër yi nag, tasaare bokk gi lépp, mooy faiblesse sexuelle, ndax dañ ci liggéey?
Kooku dama ciy liggéey, am naa ci boo xam si ab laax la. Jógewut ci réew mi. Liggéey bi sax buñ koy léeg-léeg day manqué. Temps yi sama émission bi maa ngi naan am na ba am ñoo xam dañ fee bàyyi woon seen xaalis, jox naa leen seeni garab ba li ci desat fi ne nii bëriwul.
Laax booy lekk wala?
Laax la booy lekk.
Da nga koy laax wala?
Doo doyal sëy kay, da ngay laax rek lekk. Waaye kàttan moom bu ma la koy fajal dootoo doyal sëy. Man nekkul ma naan la dama lay fajal ngay mën a sëy, déedéet, da nga du doyal sëy. Sëy nga du doyal.
Da ngay mel ni fefelaan rek.
Waaw, maanaam saa yoo ko defee pare da nga koy bëgg, te soo koy def da nga ciy yàgg. Waaw, xanaa jigéen bañ lay jege, waaye fii ak mi ngi lay jege mu ngay sëy.
Nga ci ne.
Waaw.
Looy tàggatoo ginnaaw adresse bi?
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanaat la ma ñaan Sénégal rek, jàmm rek di fi am. Yàlla na fi jàmm rek di am. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm.
Laataa nga tëj béjjén bi.
Waaw, béjjën bi moom wax nañ ci ak sër bi wax nañ ci, waxati ci. Yii moom yeneen la, yii jërut leeral. Waaw, yii moom yeneen la daal, waaw.
Mais ëllëgu réew mi.
Ëllëgu réew mi Non, dina am jàmm nag.
ci gis. Alhamdulilah.
Waaw, réew mi moom dina am jàmm, ndax dama doon wax ne képp koo leen gis muy yëngal, mu leer na la kii li muy yëngal ci bakkanam la ko teg. Demal topp sama vidéo yi. Képp ku yëngal li nga yëngal teg ko ci sa bakkan, jëndal ginaar bu ñuul. Bu dee ci lu ci réew mi la, bis boo ko jafee ci mbooloo wala ci leneen nag da nga am problème ci réew mi. Ndax loolu man dama koo jàngee ci yeneen réew yu doon tàkk. Nigeria 2013 laa fa dem, te xam-xam boobu ban ma koy jox ci 2013 ak léegi déggaatuguma fa ay bomb yu fay tàkk. Te dem leen vérifier li muy wax, 2013 ba léegi Nigeria déggu leen muy tàkk. Te 2013 laa fa dugg, laa fa génn, te xam-xam boobu man fa laa ko jànge. Te xanaa ka ma ko jàngal laa yaakaar ne moo def loolu, ndax am na lu ma ci waxoon. Waaw.
Mooy tàggatoo.
Ginaar bu ñuul boobu daal, képp ko gisati réew mi muy tàkk wala muy kii nit di wax, mu leer na la li muy wax ci bakkanam la ko teg, jëlal ginaar gu ñuul gi nga ñaan ci sarxe ko. Doo toog ay fan nga gis kooku am problème. Waaw, di wax nag Macky Sall ñi nekk ci kaso bi na leen bàyyi. Waaw, loolu moom ñi ngi ko koy ñaan, na génnee ñëpp ñin taxoon politique ñu kii leen, ñu bàyyi leen, ndax lim def nii maanaam dara passeetu ko, maanaam dara féetewu ko kaw. Lim def nii dara féeteetu ko kaw. Waaw, dara féeteetu ko kaw. Waaw, jeexal na coow li daal. Léegi nag ñi ci kaso bi na leen bàyyi ñu dellu seeni kër.
Adresse bi.
Waaw, adresse bi moom nan woote rek, man bëgguma ay rëmbaxloo, du ma sëriñu rëmbaxloo.
Mbaa naqari woo jot nag, léeg-léeg nga def papa gars yi bëgg laa jot duñ la mën a jot.
Ah, loolu de moom du ci dara. Man daal en tout cas xaalis taxul may liggéey, dama koy yëg liggéey kese. Su ma ko yëgul du ma liggéey, ndax bu dee xaalis bu ma toogee maa ngi koy am. Amin, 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 ñu bokk ñu ñëpp.
Jërëjëf.
Jërëjëf, yàlla na leen jàmm topp ak xewal.